Ngi noonu borom Sibassor, koy amical bu Ngoloj. Waaw waaw, Gueye Ndaanaan ndeysaan, Gaynde Fatma. Waaw waaw, Ladoum waa Dakar la ndeysaan. Souley Ñaax la borom jot. Cheikh John Ngoundiane Waaw waaw. Luy xew? Ñoxor lali na ko. Waaw waaw, Alias Diène Mourtala Diouf. Waaw waaw. Zongale, Zongale da kay daan wala? Alias Diène daan na Mourtala Diouf. Waaw waaw, daan na ko, daan na ko jël arbitre. Waaw waaw, arbitre tiré na combat bi. Ah, Sékou Diouf Soum ak Petit Reug Reug. Waaw waaw, Diouf Petit Reug Reug. El Hadji Demba Thiaw Pakala bu Gabaax. Sékou jël na tànk bi, luy xew? Sékou daan na ko. Doole doxul jàmm, Sékou daan na ko. Waaw waaw, Pakala El Hadji Demba Thiaw. Combat boobu ngeen am ci digg géew bi, Sékou Soum daan na adversaire am. Waaw waaw, Pakala bu Gabaax ak El Hadji Demba Thiaw. Sob am na combat. Galas bu Sarar wala Falu Sarar moom tamit am na combat. Ah waaw waaw, arbitre tiré waat na combat bi. Avertissement amul, dara amul. Diggante Pakala bu Gabaax ak El Hadji Demba Thiaw ba léegi dara xewagul. Waaw waaw, Gilbert bu Pinto Touba Jagle mooy arbitre combat bi. Waaw waaw, El Hadji Demba Thiaw Pakala Gabaax. Waaw waaw, El Hadji Demba Thiaw daan na Pakala. Ba léegi jël amagul. Ah, Jaga Lamou Diouf Niakhar ak adversaire am, combat boobu mooy à droite. Jaga tante na Rik Zongale waaye sotul. Luy xew? Boy bi aj na ko. Arbitre, combat ba jaxasoo na de. Arbitre, arbitre, lu xew? Jaga ak adversaire am, lu xew? Lu xew arbitre? Jaga daan na, Jaga daanu na. Waaw waaw, beneen combat bi Diamant Noir, Diamant Noir sol na ko naax. Luy xew? Diamant Noir adversaire, Diamant Noir wetu na ko, war na ko ndombo. Ñu xool boo xam luy xew, kat abe day am wala déet. Diamant Noir daan na ko. Belso à droite, Mbine Ajma à gauche. Kor Mari Belso à gauche. Mbine Ajma soo gisee Mbine Mari mooy gën a yor teint clair. Mbine Mari daw na Jël ko Kor Mari daw na jël ko, war na ko ndombo. Luy xew? Luy xew? Da kay daan wala li penalty la ci lambu. Kor Mari war na Mbine Adjuma ndombo. Waaw waaw, Kor Mari war na ko ndombo. Waaw waaw, Kor Mari Mbine Adjuma daf ciy génn wala? Yenn ba ci kaw door ci suuf. Kor Mari daan na Mbine Adjuma. Waaw waaw, ndeysaan Modou Sarr doomu yaa Fatou Baye Fall la ndeysaan. Waaw waaw, xale xaalis ndeysaan, borom marché central. Waaw waaw, jëlama batara ba ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw, doom yaay yaa ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw, arbitre soufflé na combat bi. Ndiol Géant Bargny, Babacar Kama Nganu Ndiogu. Babacar Kama lamb namoon nañ la. Géant ngi noonu. Boobu Babacar Kama bu Nganu Ndiogu. Waaw, arbitre Babacar Kama, Ndiol Géant Bargny. Waaw waaw, Géant bu Bargny ak Babacar Kama bu Nganu Ndiogu. Waaw, xewal gu Njaafat Suley Ñaax. Ñaari combat yo ngay am ci diggi géew bi. Géant sol na ko, takk na ko. Géant daan na Babacar Kama bu Nganu Ndiogu. Cheikh Diagne Ngoundiane ak Ibou Ndongo ba léegi jël amagul. Abo Sarr Ndiafate Souley Niang bu Ndiol Mangane. Ñaari combat yooyu dara xewagul. Cheikh Diagne door na ko rikam, daan na Ibou Ndongo. Ak Souley Niang ba léegi dara amagul. Arbitre! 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 Abo Sarr bu Ndiaffate ak Souley Niang bu Ndiol Mangane ba léegi dara amagul. Waaw waaw, Fatou Ndiaye Baye Fall la voix d'or, la cantatrice du Saloum, yaayu Amina Ngok, yaayu Timala Tigres, yaayu Modou Sarr borom Saate Wali, waaye yaayu Pablo Général borom Général TV. Fatou Baye Fall a ngoog de Fay Njaga Sogole abo génn na ci.
Combat bi Amical bu Ngoloj ak adversaire am. Waaw waaw. Waaw waaw, Souley Niakh Abo Sarr de Ndiaffate. Amical bu Ngoloj adversaire am. Njool bu Bargny Géant. Njool a ngi nii. Koni Géant njoolu Bargny bi. Waaw waaw. Kay njool a ngoog. Géant bu Bargny a ngi noonu. Géant ngoog. Waaw. Amical bu Ngoloj à droite, El Hadji Keita à gauche. Ba léegi dara amagul. Arbitre jox leen avertissement ñoom ñaar ñëpp. Mais ba léegi taxul lambu am. Jàppante, bàyyante, xoolante ci biir bët. Ñoom ñaar ay naataango lañu te ñoom ñaar ñu ngi ci état. Kon war nañoo mën a bëre. Amical lonku na ko. Puus ko mu jaaxaan. Fatou Ndiaye Baye Fall, la voix d'or, la cantatrice. Borom kawoon a ngoog. Lamine a ngi nii. Ki mooy Lamine si kambayu Amical bi. Kani Diop. Lamine a ngi nii, doomu Ndofane Mbagnick bi. Cey ndeysaan. Rames. Waaw, Fatou Ndiaye Baye Fall, la voix d'or, la cantatrice la. Borom kawoon Saloum a ngi noonu. Yaayu Amina, yaayu Tigres Tima, yaayu Pablo Gene borom Général TV. Waaye yaayu Modou Sarr a ngi nii, borom Saate Wali. Fatou Ndiaye Baye Fall. Fay jaga suñu yaay jàngook. Kenn du moom, la voix d'or. Waaw waaw, Ñoxor alias Diène. Waa lii lan la nii? Buuba Mbaye a ngi noonu. Kii Sika Mbaye Amical bu Ngoloj la. Buuba Mbaye. Lii lan la nii? Kene waage jeg. Mayen. Cey loolu koni jom. Sika Mbaye Amical yaa ngi noonu. Cey ndeysaan. Waaw waaw, Ñoxor alias Diène ak adversaire am. Beneen combat bi, Sékou Diouf wala Sékou Soum. Mook El Hadji Demba Thiaw. Ñaari combat yi ñoo nekk ci diggi géew bi. El Hadji Demba Thiaw, Sékou Diouf. Mooy combat bi ngeen di seen ci ginnaaw. Combat bi ngeen jàkkaarloo, alias Ñoxor wala Diène borom Kaolack. Waaw waaw, Fatou Ndiaye Baye Fall ngeen yam ci animation bi. Alias Diène jël na tànk bi. Luy xew, da koy daan wala? Luy xew, génn na ci. Boy bi génn na ci. Wala waaye Ñoxor takk na ko de. Da cay génn.
Diène ak adversaire am. Sékou Diouf daan na boy bi, jël na tànk bi, prise ko tëdd ci koom, doole doxul jàmm. Sékou Diouf la mo trois génération, waaye nee na ma soo gisee, soo ma gisee biir xale yi munoo xam ne maa leen mag. Nee na góor ci kaw la ñuy fekkante, ñoxor file na ko, luy xew da koy daan wala songole boy bi rasu. Koni Alias Diène waa samedi passé moo jël Daga Jaxate, jël ko ci kaw Babacar Diom. Alias Diène daan na ko, doole doxul jàmm, file na ko daw tëdd ci kawam. Na combat bi diggante Diamant Noir ak Demba Dieng. Waaw, Demba Dieng moo ñëwoon ginnaaw, Diamant Noir moom la ñu jàkkaarlool, mooy borom ngemb lu xonq li. Soo gisee moo xaw a suuf taxawaay te mën nga ni moo ëpp doole tamit, waaye combat soog am na Galas bu Sarar Mame Dib Kor Mari bu Belso. Waaw waaw, Cheikh Dieng wala Demba Dieng ak Diamant Noir. Diamant Noir en rouge, il est de teint noir. Demba Dieng jaw na jël ko, luy xew kor na ko naax tee ko ci kaw, da kay plaqué taw moom wala luy xew. Demba Dieng moo ñëwoon ginnaaw, Diamant Noir moom lañ jàkkaarloo, mais Demba Dieng trompeur la. Diamant Noir daan na ko, Diamant Noir daan na Demba Dieng. Le phénomène. Waaw waaw, arbitre na combat bi. Mame Dib wala Kor Mari Mbel Sob, moo Fallou Diouf wala Galas bu Sarar. Koni Sékou Diouf, l'homme trois générations là. Sékou Suboy ale lolo guate kaño mbir maak ne Sékou Diouf e. Koni Sékou, Sékou yàlla na ke xoy hey Sékou Diouf ale góor tooga sobrayo. Sékou xoy koni Sékou Diouf, Sékou yàlla suba xoy e lolo guate kaño Sékou Diouf. Sékou xoy koni Sékou yàlla na ke. Waaw waaw, Mame Dib Kor Mari Mbel Sob. Kor Mari Mbel Sob Galas bu Sarar da kay daan, war na ko ndombo. Luy xew? Nee na daan na ko cinq fois. Kor Mari Mbel Sob daan na Galas. Koni Kor Mari. Waaw waaw, Abo Sarr wala Xiwal bu Njaafat ak Ndiol Géant. Ndiol Géant jël na tànk bi. Lii combine la. Ndiol Géant daan na Abo Sarr. Suma soldat bi Waly Sarr liyo bu xel xayay tey ndeysaan lambu deret la, champion la woon, mbër la woon ci biir gaay yi. Tey ndeysaan Senga ngoog Babacar Kama waa Ngana Njogo ngoog. Liyo ngal xayay ngi noonu. Ndiol Géant ngi nii.
Ñeegi noonu Ngol Géant. Waaw waaw, Sékou Diouf alias Diène, Sékou Diouf alias Diène, Sékou jël na tànk bi. Sékou Diouf daan na alias Diène, Sékou daan na ko. Sékou Diouf daan na Ñoxor. Doole doxul jàmm, ponkal xajul ci tànk. Champion daanu nga. Cheikh Dione Ngoundiane, Amical bu Ngoloj. Amical bu Ngoloj moo ñu woon ginnaaw. Cheikh Dione bu Ngoundiane moom lañ jàkkaarloo. Cheikh Dione moo ngeboo ngebu lu xonq li. Amical bu Ngoloj a ngoog. Waaw, Cheikh Dione Ngoundiane à gauche, Amical à droite. Rikam na ko, Cheikh Dione bañ. Luy xew? Arbitre. Cheikh Dione Ngoundiane, Amical Ngoloj. Luy xew? Ku nekk am na ngemb. Loolu fooru Amical la. Amical bu Ngoloj a ngoog à gauche, Cheikh Dione bu Ngoundiane à droite. Cheikh Dione takk na ko, waaye Amical tamit am na ngemb de. Luy xew? Dara xewul. Ndeysaan. Tiré na combat bi. Diamant Noir, Kor Mari Mbel Sob. Kor Mari à gauche, Diamant Noir à droite. Diamant Noir ten fa poru mbe weex ne, Kor Mari ten fa poru waxi fe. Xalake quart de finale ke i tolwa. Cheikh Dione Ngoundiane ama fo Amical Ngoloj. Koni njom ne meke xewta no xel maak ne Xasaxas le 23 décembre 2022. Animation Fatou Ndiaye Baye Fall, la voix d'or yal kawon Saloum fo Babou Faye Ndugor, le grand tambour major. Kene jom. Kor Mari daw na jël ko, Kor Mari daw na jël ko. Luy xew? Tegal 16 wala mboot. Kor Mari Mbel Sob daan na ko. Nee na ana ponkal yi. Kor Mari Mbel Sob daan na Diamant Noir. Koni Fatou Baye Fall, la voix d'or. Kokoy suma yaay ndeysaan. Ale Modou Sarr na Modou me tare ga xelma ke jaraaf ke jaxaw te xana war no xa ciyong ko koni Fatou Baye Fall. Ndeysaan. Tambour major. Waaw waaw. Ca première demi-finale de la soirée. Ndiol Géant, Cheikh Dione Ngoundiane. Cheikh Dione à gauche, Ndiol Géant à droite. Waaw waaw, le 23 décembre 2022 fii ci Xasaxas. Première demi-finale baa ngi noonu.
Ak Cheikh Dione bu Ngoundiane. Ndiol Géant, Cheikh Dione Ngoundiane. Ndiol Géant moom lañ jàkkaarloo. Cheikh Dione bu Ngoundiane moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale champion lañu. Ku ci juum mën nga daanu. Ndiol Géant war na ko ndombo, lii penalty la ci lambu. Ndiol Géant daan na ko. Ndiol Géant daan na Cheikh Dione bu Ngoundiane. Kon Ndiol Géant. Ndiol Géant ngoog. Doomu Bargny baay nii. Ndiol a ngoog. Ndiol Géant qualifié en finale. Deuxième demi-finale. Nduboor a ngi nii. Kii mooy suñu papa Babou Faye. Kenn du moom. Babou Faye ngoog. Ndeysaan. Kooku doom la ci gasoil bu war a jaxal. Ndeysaan. Waaw, Faye Mbodj a ngi nii. Le soldat Oumar Serera, le fils de Babou Faye la Moustapha Faye. Seri Soxna Ngoog. Babou Faye. Kookoy Babou Faye borom Nduboor. Diatta ngoog. Le grand champion. Le champion d'Afrique là. Hôtel Dior Diatta Ubelawbe. Diatta ngi noonu.
Sunu papa Diatta ngi noonu, Hôtel Dior, ndeysaan. Borom Belawbe moo ko moom. Waaw waaw. Ndeysaan, moo ko moom de. Waaw waaw. Waaw waaw, moo ko moom ndeysaan.
Deuxième et dernière demi-finale de la soirée. Sékou Diouf Sumlog à gauche. Mame Diouf Kor Mari à droite. Arbitre atewaat na combat bi. Daf leen di maya 3 minutes pour départager leen. Ko bu li mu song yaay daan. Dernière demi-finale de la soirée.
Sumlo Kor Mari Mbel Sob bëre nañu premier round, kenn daanul. Bëre deuxième round, kenn daanul. Arbitre may leen 3 minutes pour départager. Sékou jël na tànk bi, luy xew? Da kay daan wala? Doole doxul jàmm. Sékou Diouf daan na Kor Mari Mbel Sob. Jàpp na tànk bi tëdd ci ko.
Combat ba tey. Waaw, final poids léger. Mbaye Diouf Bélé wala nga ne Mbaye Diouf Niakhar. Waaw, Pape Biram Faye Bour Sine Jaxaaw. Di bëgg waa Jaxaaw ndeysaan, sama doom yaay Jibi Diouf ci yaaramu borom som. CFA le grand champion borom Jaxaaw. Amat Faye a cuura maak ndeysaan borom som. Ñoom jamaan waar su ma limee damay juum. Waa Jaxaaw yëpp bëgg nañ leen ndeysaan. Waaw, waa Ñaaxar du leen fàtte ndeysaan, grand sama baaxum bëgg nañ la, ziar la. Di bëgg le grand champion. Yo ndeysaan, Biram dafa daw jël léegi Mbaye prise ko. Mbaye Diouf mi yow ngeen def ndànk ci moom. Di bëgg le grand champion Modou Faye. Biram jël na tànk Mbaye, Biram Mbaye ndeysaan. Final poids léger ba neex na, ñaari xale yaa ngay bëre. Mbaye jël na ko, Mbaye jël na tànk Biram, Mbaye jël na tànk ba. Oh waaw, xale yaa ngay bëre. Mbaye Diouf, Mbaye Diouf Bélé, Mbaye ca wet ga. Waaw, Mbaye moytul Biram, moo la ëpp relance. Boo déclenché mën na la mboot moom Mbaye, moom Biram. Waaw, lu ngeen ci mun di dégg, xale bi mun na bëri kaar macha Allah. Tegal 16 mu bañ. Waaw, damay ragal Mbaye ñu daan la sa action li ngay tànn bëri na. Lu arbitre wax? Ah, lu arbitre wax? Ma ne ko ñu déglu arbitre, lu arbitre wax? Waaw, arbitre nee na Mbaye Diouf daan na ko. Arbitre nee na Mbaye Diouf daan na ko. Kon Mbaye Diouf jëlaat na poids léger yi, moo jël poids léger ngala ñi keroog, moo jëlaat poids léger yi ndeysaan fii si Gasaxas. Deuxième trophée pour moom Mbaye. Moo ngi noonu ndeysaan. Waaw, xale bi dafa mën a bëre kaar macha Allah. Waaw, Mbaye Diouf a ngi noonu, Mbaye Diouf Niakhar wala Mbaye Diouf Bélé. Malick Faye sunu frère, sunu doom yaay Malick, ziar nañ la.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar Général TV.
Waaw, di la jox wàccuwaay.
Waaw, bon, di leen bëgg rek saa su ne, vraiment di leen aussi gërëm, di leen sant. Gis nañ seen taxawaay ci bés bi, gis nañ ne vraiment affaire bi jàll jaar na yoon quoi. Vraiment ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Vraiment gis nañ ne jàpp ngeen ci bés bi. Li ko dalee ci côté information ba ci affaire filmé beeg yooyu yëpp, gis nañ ni ngeen ci taxawee quoi. Vraiment ñoo ngi ci
Yaakaar naa am ngeen satisfaction bu baax a baax.
Effectivement, am nañ satisfaction parce que gis nañ ni ngeen kiyee. Bon, vraiment lii moom avancement lay doon ci lamb ji quoi. Franchement parlant, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Gars yi kontaan nañ quoi, macha Allah.
Aca, merci beaucoup Malick.
Ok, merci, merci beaucoup.
Temps bi moo ñu xoj quoi. Mais dinañ gën a yaatal.
Waaye effectivement noonu la, jaajëf gars yi. Ok, ok, merci.
Aca jaajëf, merci beaucoup.
Borom Général TV dooli bëggee lu bëri doole.
Ndeysaan, ziar la, jox la wàccuwaay.
Waaw, dooli siyaar lu bëri doole lu am kàttan sax.
Ndiol Géant encore en finale.
Waaw, bi mooy troisième finale saison bi, mais santaat Yàlla bu baax rek.
Ndeysaan,
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, julli sonante bi, santaat sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu samay supporters yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga affaire yi saa saa day metti, mais xam nga dama leen dégg tout le temps. Waaw, noonu la demee. Waaw.
nga am final mbër mu mag, le grand champion Sékou Diouf, loo koy wax ak loo ko indil?
Waaw, di ko nuyuwaat rek, xam nga ñoom dañ leen nuyuwaat rek, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, ndax ñoom dañuy gumbe instant ñu toll nii. Di leen ñaanal jàmm ak suturo, ñu yeggali seen carrière si jàmm quoi. Man loolu laa am lu may wax si moom, di ñaan Yàlla may ma ndam si kawam, xam nga.
Mais bàyyi ko xale yi, donte mag la, mais bàyyi ko xale yi.
Non, ndaanaan la, ndaanaanu bërekat la quoi. Xam nga bëri naa ay magam, bëre ay moromam, bëri di bëre ay rakam. Kon dañ koy ñaanal li des si carrière am, xam nga mu yeggale ko si jàmm quoi. Xam nga di sant ñi may jàppale, bàyyiwuma kenn, ku si mel ni Pa Adama Cissé. Ah, Pa Adama Cissé dafa sonn si man.
Pa Adama Cissé.
Waaw, Pa Adama Cissé borom sali dafa may jàppale toujours, billaay wallaay. Day metti mais du teggi lu xam. Barki Yàlla, gannaaw Babacar Mané borom Baasul, Daf may jàppale toujours, billaay wallaay, xam nga. Di sant Arona sama xarit, Arona Pël, sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, xam nga. Di sant papa Idrissa Ba, kooku sama papa la, sama xarit la, daf may jàppale toujours, xam nga, loo xam dañul si man. Di sant waa Bargny bu baax a baax. Waaw, ndax man Bargny laay représenté, foo man di demit, xam nga, guddi guddi Bargny laay ñibbi quoi.
Waa Loog.
Waaw, Loog aw ma seen fay, fa laa jóge nii ñëw fii, rawatina waa Thiaré, nuyu waa kër ga ku si mel ni maa Waali jijaag mi ma àndal nii, xam nga, a Papa Ndiaye, xam nga, di nuyu ñi may àndal ñëpp, bàyyi ma kenn, sama gars yi Baye Fall ñoom.
Waa Général TV.
Waaw, maa leen sant di leen gërëm di leen ñaanal, xam nga, télé bi dem ba doon télé bu mag a mag, xam nga, ba ngeen gis seen bopp yéen ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, amul ragal. Waaw, merci.
Encore avec le grand champion ndeysaan Sékou Diouf borom sum Loog, Sékou Diouf borom Loog, bëgg nañ la grand Sékou.
Waaw, ziyaare naa leen.
Jox la wàccu waay. Sékou Diouf encore en finale une troisième fois, trois finales successives. Sékou Diouf, Sékou Diouf, lan mooy secret bi Sékou ba xale yi ngay jàpp di leen fooye nii di leen daan comme ça?
Sant Yàlla rek. Man mun ma wax dara di dama war a sant Yàlla rek.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax boo defee 2004 ba léegi ngay def poids lourd.
2004 ba 2022.
Nga def poids lourd.
Daanaka ñu dugg si 2023.
Waroo wax dara, Da nga war a sant Yàlla rek.
Ndeysaan, Yàlla na cant yàgg.
Waaw. Gars yi nag maa ngi leen di nuyu. Gars yi yëpp, waa Loog, waa Thiaré, waa Ndorong, Mbam, Mbassis, rawatina sum Loog, waa Foundiougne. Gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee.
Macha Allah.
Waaw.
Am xale Ndiol Géant nekk xale nekk ndaanaan, loo ko indil?
Non, lamb la rek. Lamb la rek. Yàlla moom moom ndam. Waaw, Yàlla ma may ndam. Waaw. Léegi gars yi ñoom Boukounta, ñoom Soldar, Malick, espagnol yi.
Espagnol.
Comme ni ma koy waxee rek. Ñoom
Combat bi ba tey fu gars yi tollu combat bi?
Combat bi dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Dafa yàqu, waaw.
Mais waxaatal fii grand Sékou.
Waaw.
Combat la soxla nee na moo ngi nii.
Sékou Diouf mu ngi nii, combat rek la soxla.
Aca bonne chance.
Waaw, combat rek laa soxla. Maa ngi woo promoteur yi yëpp.
Waaw.
Waaw, combat rek laa bëgg.
Aca bonne chance, que le meilleur gagne.
Merci, merci.
Baba diggante Sékou Diouf Ndiol Géant. Waaw, arbitre sifflé waat na combat ba diggante Sékou Diouf Ndiol Géant. Pause lañ demoon ñëwaat. 5 minutes de combat lañ def, arbitre may leen pause, ñu ñëwaat ci deuxième round bi. 5 minutes la ñuy bëriwaat. Waaw, bu avertissement amul dañuy dem prolongation. Waaw, Ndiol Géant moo ñëwoon ginnaaw, Sékou Diouf moom lañ jàkkaarloo noonu. Waaw, ndeysaan, waa sunu lamb, arbitre sifflé waat na combat ba. Deuxième mi-temps, 5 minutes de combat lañ def, dem pause. Arbitre sifflé waat na ko diggante Sékou Diouf Ndiol Géant. Sékou Diouf nee na 2004 ba léegi moom ci poids lourd. Nee na xale yi roy ci moom. Ndeysaan, fulla fayda jom ak fu muy teg tànkam ci zone de but moom ak si ndeysaan. Sékou Diouf Ndiol Géant final poids lourd. Sékou jël na ko. Sékou Diouf Ndiol Géant. Ndiol Géant, Ndiol Géant am na ngemb. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Sékou am na ngemb, Ndiol am na ngemb. Ndiol rocc na loxo ba kor ko. Ndiol Géant lu mu bugg a def? Waaw, Ndiol Géant looloo gën a wóor. Ndiol a ko ubbil wet ga. Sékou am na ngemb, ñaari loxo ci ngemb. Ndengeñ ko ci suuf. Ndiol Géant, Ndiol Géant, Sékou. Waaw. Waaw, Ndiol Géant Sékou. Ndiol forcé na ko, Ndiol a ngi koy forcé, takk na ko. Waaw, loolu du yomb de. Ndeysaan, Ndiol Géant forcé na ko léegi mu ko songale, mais Sékou bañ, daa bañ. Waaw, dafa diis moom Sékou. Ndeysaan. Sékou Diouf Ndiol Géant. Waaw, Sékou am na ngemb, Géant koy forcé. Géant, Takk na ko, waaw waaw, Géant daan na ko. Ndiol Géant daan na Sékou Diouf. Ndiol Géant jël na lambu ji fii ci Ngasaxas.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me.